هذا الذي نافسوا على سيان شريعة أغلق باب للإيام فاز.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq tey di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu baal, di jiital ci nuyoo yeeg ziyaara Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko, di ko ñaanal jullit yëpp, waaye di ko ñaanal bi taalibe, di ziyaar baax a baax mboolem waa seen YouTube Kennel Ahmadou, di wax ñëwaat na la yéen ci seen yóbbalu koor. Tey ñu nekk ci 20eelu fan ak ñaar ci weeru koor, war a naafila 23 ci weeru koor. Sëñ Souhaïbou Mbacké wax ni képp ku naafila ci 20eelu guddi ak ñett ci weeru koor, ñeenti rakka, rakka bu ne nga tari Faatiha benn yoon, teg ci Iza jaa nasrullahi juróomi yoon, teg ci qul huwallahu ahad juróomi yoon, incha Allah des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na ko jéggal, te des na digal ñaari malaaka yuy ñëw di far ay ñaawteefam, di ko bindal aw yi ba bis bi dellu si ci at ma. Te su faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaaba ju ku dee ci jihaad. Nee na bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaaba ju tuyaabay ku dee ci jihaad, te dina dekkewaale ak leer, te buy jéggi siraat dina mel ni ak melax. Kon nee na képp ku def ñeenti rakka yi, su borom ñoo ko defal xéewal yu bari yooyu nga xam lim na ko, muy xéewal yoo xam ni xéewal yu am solo la, yu kawe la, yoo xam ne képp ku naafila naafila ak 20eelu guddi gi ak ñett, suñu borom na la ko defal. Kon ñu ngi ñaan ko xamal nga def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.